Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Sëñ Bassirou Sène, ñu ngi leen di ziare bu baax, amaat mbégte daje ngeen ci ku tedd ki ngeen ziare ba génn, bàyyee ko Tiwaawoon, ràññee ko lool ci liggéey bi, di ziare soxna Mame Faty. Ginnaaw bi ngeen jàkkaarloog sëñ bi, ziar ko, génnaat, yan kàddooy barkeelu, soññe ak mbégte loo ñuy tënkal?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di sant ci, waaw, yéen ñoo ngi leen di sant ci bi ngeen ñu dabusee fii ngir ay kàddu ñu rotal, di ñaan suñu borom yëkkati leen te yaatal liggéey bi. Waaw, bi ñu yegsee ci sëriñ bi moom, ànd ak suñu wóllëre, muy ñoo xamante ay kilifa lañu, ñëw waroon a ziar sax ak suñu njaboot, muy sëriñ Aliou ñaan ñoom sëñ Cheikh Abdou Latif def ci itte joo xamante ne gis nañ moom, jàkkaarloog moom, mu teral ñu wax dëgg yàlla. Loolu lu ñu yëg rek mooy li nga xam ne ku jàkkaar Sëriñ Muntaxa rek moom la yëg, muy mbégte. Waaw, baatu mbégte boobu ñu koy wax, nga xamante ni moom la ñëpp yi wut àdduna ak alaxira, moom boo jàkkaarloo moom rek mbégte moom ngay am ak yaakaar joo xam ni dootul yàkkee ko. Waaw, moo tax bi ñu egsee ci moom, wax dëgg yàlla suñu xol sedd na guy, rawat na bis bi nga xamante ni kenn ku ne xam na ni bisu tam xarit gi la, muy bisu ñaan boo xam ni yow ma asura ñëpp dañu koy taat, dañ ciy taatan lu baree bare ngir ay ñaan. Kon bu ñu amee tawfeex fii ci barab bu tedd bi di Njaareem, di barab Cheikh Ahmadou Khadim, mu jóge Touba ñëw fii di ko def si ak jullit yëpp, loolu buñ ci suñu borom mu tawfeexale ñu man cee bokk, loolu dañu xam ne tawfeexu sëriñ bi la. Ñu ñaanal ko nag mu yàgg fi lool te wér lool, te suñu jëwriñam jooju nga xam moo nekk Tiwaawan di soxna Maam Fatim Mbacké Baye Fall Cheikh Moustapha Bachir, nga xam ni ñëw gi ñu ñëw moom lañu ñëwal, moom suñu borom yàggal ko fi te yàggal fi jëwriñ ji di Cheikh Moussa Nawel ak Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne ci wetam. Leen sant, leen gërëm bu baax a baax.
Baye Bassirou, mel na ni bërëb bi tey bëri na ay nit loo, xëlëf xëlëf ji bëri na, raj raj loolu bi bëri na, waaye ndax loolu du ndax kon du jot nag ñu soññante ci ak taalibe, ci ak dar, rawatina ci kanam ku tedd kii?
Waaw, loolu nga wax day moom yoonu murit moom liñ ko xamee rek mooy ak dal akub yar. Waaw, ndax sëñ bi moom ku jàpp ne soo ko gisee sa aajo faju na, soo ko fa nga nekk sax bu soree te gisoo ko, nga woo ko ci turam, suñu borom ak sa aajo ci barke Cheikh Ahmadou Khadim. Kon li nga wax la, wax dëgg yàlla, bu ñëw ci barab bi dal rek la war a àndal akub yar, ndax sëriñ bi tàngoor wi ak xataay bi, su fekkente ni moom xam na ni yërmande ji ma am ci bindee fi tax na mu génn ci waxtu wi nga xam ni waxtu wu tàng la, li ko taalibe yi mën a fay rek mooy tax mënuñu koo fay sax, waaye li taalibe yi war a mën a jëf ci kanam rek mooy ak dal ak yar ak teggin gu mat sëkk, ndax loolu rek moo fi may dara, taalibe yi rek moo fi may dara. Waaw, kon nag loolu nga waxoon ni yàlla moom yoonu murit moom loolu lañ ko xamee, muy ak dal ak yar te ni tekk, te xam ne sëriñ bi moom lu ci waay fas fa nga nekk, boo ko fasee te muy dëgg ci yow rek, sëriñ bi dana fekk.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.